Ñii bu ñu mënoon dara taw bulet, Sénégalais xiif lekk. Ñii bu ñu mënoon dara dañuy taw bulet, Sénégalais yi xiif lekk. Sénégal nag danoo dem ba danoo jël li nga xamante ni mooy affaire de sëriñ boole ko sunu biir, ne maanaam bu amut si ñun rek non du ñu dund. Ñu fàtte Yàlla mooy maye, Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy joxe, Yàllaay xañe. Moo tax Sénégal di gën a dëgër. Ma gis France ba mu daj, xiif amu fi, mar amu fi, coono amu fi. Te pourtant duñu gis kenn toog ci TikTok bi naan pettaa bi moo tax xiif bi di fi dañ, wala ndomb bi moo tax ngeen bañ a am coono, doo ko gis. Amérique ba mu daj, doo gis tubaab bu taal TikTokam naan bu ngeen bëggee ubbeeku, wala bu ngeen bëggee wërsëg bu yaatu, wala bëggee ba ngeen tukki am visa wala këyit, lii ak lii ak lii, doo ko gis. Nga dem ba Angleterre, doo gis benn Anglais ubbi compte TikTok wala Facebook daa di toog naan pour nga réussir sa àdduna, téere bii ngay takk ak cere bii ngay lekk ak saabu bii ngay sangoo, amul. Te Anglais yi ku leen gën a riche amul. Arabie Saoudite gëm nañu Yàlla, gëm nañu yonent bi. Ay ndomb yi sax bu ma juumul dañ ko fay tere. Doo gis benn naar toog Arabie Saoudite wala ay Màkka taxaw naan garab bi mooy garabu ubbeekoo, garabu sang sarab yeeg, garabu dàq jinne yeeg, doo ko gis. Sénégal nag dañoo ñëw fekk fa benn aada dépp suñuy jamonoy maam, suñu yenn maam yi, suñu yenn maam yi nax leen, suñu papa, suñu yenn papa yi, yenn papa yi nax leen. Ñu ñëw jamono jii ñu nekk ay jeune, gis suñu ay moromu jeune bëgg nax suñuy moromu jeune, ñu nar ko seetaan. Man duma ko seetaan. Kii nee na 100 000 la ma dóor, la dóor sama frère. Bari ngeen ay victime, victime yi après di ngeen yëg témoin. Sopp na bi nee na 100 000 la dóor sama frère. Gis nga Maam Thierno Fall bii ñuy wax The King, du King du Kong. Seen 100 000 yi, seen 500 000 yi, seen 300 000 yi si lay dund. Jot naa xibaar, woowoon nañ ko brigade de recherche gendarmerie, convoqué woon nañ ko parce que keroog dafa génne xaalis ci valise ne yor na ay milliards te mu nekk biir Sénégal. Léegi loolu procureur foog mu autosaisiru pour mu xool kii milliards yi ban ministre moo ko jox, wala président wala directeur, parce que gisuñu ban société la am Sénégal ba war a mën a téye ay milliards di toog ci TikTok bi di ko wane. Bañ ko woowee nag déglu ko, fekk nañ ci moom xaalisu boppam moom loo xam ne quelques millions la moo ko moom. Mais lu mu doon wane ci TikTok bi, lu mu leen yëgal mooy lii affaire de jinne la, ñun jinne yi ñuy liggéey ñoo ñu koy jox, jëlaat nañ ko. Moo tax gendarmerie saisirul milliards yi, yorul milliards. Sénégalais yi nag, vous êtes 2900 personnes, bu ngeen tapoté ngeen partagé seen yeneen moroomu Sénégalais ñëw seetaan live bi pour mën a bàyyi xel lu ñuy wax. Bu nu neexoon ñun ñu bañ a live, suñu gàtt nekk ko si, parce que àdduna du dem ba yëmal xiyam ñii duñu arnaqué, mais dañuy bañ yéen ñu arnaqué leen ak seeni ay doom ak seeni ay njaboot. Fajar live na ba sànq maa ngi gis mu ngi live, munul am sax 200 personnes à la barre. Man maa ngi nii di live y a 3000 personnes te woowuma kenn, new ma kenn tapotel. Te moom day toog mu ne yor na ay garabu bayre. Xanaa boo yoree garabu bayre, boo toogee sa live 500 000 personnes war la mën a wuy sa live. Noonu te dëgg, bu dee mën nga defaral nit ku nekk Amérique bayre ba buy jaay nit ñi bàyyi fépp ñëw ci moom jënd. Xanaa boo mënalee nit kooku bayre, nga mënal sa bopp bayre ba ubbee TikTok àddunaay nit ñëw di la seetaan, nga am 1 million vues si live bi. 200 personnes a fa nekkoon, 200 personnes ay dof naan may ma 5000, may ma 10 000, ay xale. Sëñ bi may ma 15 000, sëñ bi may ma 30 000, sama yaay laa bëgg a faj, dimbali ma. Ñoo koy seetaan. Lii ñuy def nii nag, comme sunu borom dafa roof si ñun wax, Yàlla dogal bu ñu toogee di wax lu mu dee dee àdduna dinañu dégg. YouTube bee ngi def direct, ñu bëgg éveiller les conscients. Kii dóorkat la, dañuy mbubboo ay maam Cheikh Ibrahima Fall, di mbubboo maam Borom Touba. Maam Borom Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall nekku ñoon si ñàkk fayda yii. Maam Borom Touba ñëw na fi ba dem, Yàlla la doon topp ak yonent bi.
Jàng alxuraan, jàng xasaayit kese. Mësu leen gis maam borom Touba te ay saak di si def xaalis, naan nii laay amee xaalis, ku bëgg ma jox la xaalis. Ku bëgg xaalis da ngay liggéey. Ku bëgg xaalis da ngay liggéey. Mais ñoom dañuy arnaquer nit ñi, gëmloo nit ñi mën nga tëdd sa biir kër nga yor saaku xaalis. Yow nag bu dee doyluwoo, nga jékki-jékki am benn 100 000 ne yii dëkk bi dafa dëgër, kii bu ma ko joxee 100 000 mu defal ma ko 1 million, nga perte sa 100 000 ba yomal xiyaam doo si jot. Loolu tax moo tax ñu ñëw di wax depuis démb talaata naa ko fii métti. Bu doon mën na comme lu mu leen wax ay jooni jooni, sama bët bi heure bi waroon a néewi. Dama ko defee woon depuis démb nag. Man ñii ragaluma leen, ku dul ñoom faalewu ma leen. Mais sénégalais yi ñoo am bii peeru ragal si jëme ñii. Ku takk kurus rek wala yore béjjén rek, sénégalais dañu ey day yóbbu li nga yor de, day yóbbu li nga yor de, dalay soppi mala de, dalay soppi mala de. Ku dul ñii faale wuñ leen. Moo tax man ma am fit bi ak yëg-yëg bi taf ko sama live ne bu mënee jinneem yeeg jalangam yeeg dëmmam yeeg na sotti yépp sama kaw, sama bët bi laa bëgg na dem na pat. Bu pattalee benn bi mu pattalaat beneen bi, bu pattalaat beneen bi bakkan bi na ko tourné dunu salaamaaleykum. Dama bëgg ngir Yàlla ak yonent bi, yéen sénégalais ngeen yeewu bi sàbbili laa. Ñun suñu wareef ñu ngi koy def, suñu rôle ñu ngi koy def, mooy ñu wax leen ñun yeewu nañu te ku yeewu yeete. Man de kenn du ma si nax, mais damay gis démb rek am na sama benn jigéen Amérique yónnee ma capture Wave 900 dollars, muy 100 000, envoyé na ko kii. Keneen yónnee ma Italie Wave naan garabu cuuraay bi. Ban garabu cuuraay? Ban cuuraay nga mën a def si garab nga am xaalis? Bu doon am na cuuraay booy def si ànd nga am xaalis, tubaab bi ñoo koy njëkk a découvrir. Déggoo ma de, tubaab moo koy njëkk découvrir. Bu doon am na cuuraay bu ñuy def si ànd nga am xaalis, américains yi ñoo koy njëkk découvrir, parce que américains yi, tubaab yi ñoo fi def lu nit defagul, mooy jël ay bant dajale ko ba taxawal gaal, taxawal bato, di si teg ay junni conteneur, mu toog si géej bi un mois te du daanu. Ñooñu xam-xam bu ne amee nañ ko. Bu nu gisoon nekk rek bu ñu demee ci àll américain yi wala àll français yi, dinañ fa fekk benn garab rek, daal di koy dagg rek, dugal ko si mbuus rek, nga sotti ko si xal rek, nga jaaru ko rek, nga am alal. Américains yi du nu sonn, dañ koy defaral seen doom, parce que fii kenn bëggul coono. Mais nag xool leen Afrique, ñii di woote ne que dañoo mën, ana seen mën-mën? Boo toogee dañuy naan am nañu garabu jinne, te tout le temps dañuy toog ci réseaux sociaux yi naan accident yi di am jinne yi la. Waaw, lu ñuy xaar pour wàllu sénégalais yi pour jinne yi jóge fa? Wax ju bëri, wax ju bëri, lekk seen xaalis di luxus. Gis nga tubaab bi bu ñuy luxus, amuñu jot di luxus ay valise xaalis. Ñoom dépassé nañu gamme boobu. Africains yi ñoo toll foofu. Africains yi ñoo toll ñëw jël xaalis malet luxus des ci ay dollars, ay euro, ay CFA. Nit ñi ne subhanallah, xoolal kii walis xaalis la yor. Hey, américain ak tubaab bi bu ñu leen luxusal nii la ñuy def nii nii, gaynde taxaw seen kanam. Déggoo ma de, bakkan bakkan. Xam nga kii ay këyit lay defar. Tubaab bi bu lay luxusal gaynde bu ne mu taxaw sa kanam, bakkan mu jékki-jékki ko defar ni gaynde ba dem. Ñoo mën te mbubboo ko. Ñooñu buñ koy def ci cirque yi lañ koy def, événement, nit ñi ñëw fay 100 francs, 200, ñu ñëw di jouer, yëkkati benn weñ, jékki-jékki weñ ba nekkaat gaynde, wala def nii weñ ba nekkaat jaan, nit ñi reetaan tàcc mu jeex. Ñooñu duñ taal seen TikTok naan am naa kiraama, am naa nii, di arnaquer nit ñi. Nekkuñ ci yooyu. Yeewu leen ngir Yàlla ak yonent bi, saraxule naa leen bi sabilillah. Yeewu leen, nekk leen nit, yeewu leen. Kii bu toogee ne milliardaire la, mu dem ba jël benn fadam mu filmer ko, promotion lay wër. Milliardaire soxlawul promotion. Milliardaire, Yàlla moo la defaral promotion ba pare. Fii képp ku fi nekk milliardaire, Yàlla sunu borom moo la ko jox, defaral na la promotion ba pare. Milliardaire du sant laa, la lay sant la. Man milliardaire laa, déedéet, kii milliardaire la, la la sant, santul laa. Mais ñoom dañuy tax naan man milliardaire laa, duñ dara.
Yorul lu nu lekk. Si yéen la ñuy dóor pour mën a fay seeni kër, si yéen la ñuy dóor pour mën a am lu nu lekk. Ñii bu dee ay milliardaire lañu, moom mii Maam The King. Touba yaa 4 mois, 5 mois si ginnaaw, ndox bi sonaloon leen la leen lool. Ban presse moo leen wan Maam Thierno The King jënd na moto pompe bu 50 000 may ko waa Touba? Moom milliard mi lu muy njëriñ? Nit bu nekk milliardaire, sa waa askan di sonn, di nekk si jafe-jafe, moto pompe bu 10,000 jëndoo ko. C'est parce que xaalis yi ñu leen di won yi mënul jënd tàngal mant. Yéen nag nekk ay dof, yéen la ñuy dóor. Ñi ñëw naan bidon, bidon 50 000 francs lay jaay, bidon, benn bidon, bidon, bidon 50 000. Subhanallah, 10 bidon 100 000. Kii moo ëpp salaire Bassirou Diomaye Faye. Parce que sénégalais yi loolu nañu gëm. Sama bidon bi sangoo naa ko, mu ne la ñett nga si war a jënd, ñett, ñett, parce que benn rek doyul. Nga nekk ab dof, loo waroon fayee courant wala ndox wala jënd sa yére doom, nga dem jënd jee ko ay bidon. Am na ñu may seetaan si live bi, bu ñu rusuloon dugg témoigner, dinañ ne Kali sangoo naa 15 bidon, tey 100 francs nekkul sama poche. Barki yonent bi. France nga nii, tubaab bi doo gis tubaab bu yeewu sangoo bidon. Koo si fëgg compte bancaire am na des centaines de millions. Déggoo ma de. Ah, kii nee na Fadam effacé na vidéo yi. Xam ngeen fan laa leen di waxee ne kii dóorkat la? Fadam ba mu demee barki démb këram, te Fadam bu dee taalibe sëñ Babacar Sy bu ñëwoon ci live bi dina témoin. Bu demee jàkkaarloog milliardaire, mu won ko saagu xaalis. Fadam lu mu dee dee, waa ji mënoon na ko may benn 1 million, 2 millions. Fadam kon day taal TikTok bi taf ko ne sénégalais yi santal leen ma, gërëmal leen ma waa ji ki ma doon wër a ngi nii. Dama dem barki démb këram, mu won ma saaku xaalis, mais man Fadam maa ngi nii, waa ji may na ma 2 million. Mais gisu leen ba léegi Fadam sant ko, gërëm ko, parce que ba muy dem benn 30 000 la ko may njëkku taxi. Te pourtant vidéo Fadam bi def na viral. Barki yonent bi. Kii demoon na fi jël fi ñaaxarañ loo, ñaaxarañ loo, yesaay yesaay yesaay, Maam Thierno The King, dollar yi, CFA yi. Dóor kat la. Bu ngeen laajee ñaaxarañ loo, mosu ko jox dërëm. Jëloon na fi Sankara Mbay, yesaay yesaay, man Sankara Mbay, Maam The King, man mii contacté na ma, barki alxuraan, ne ma Kali, dama bëgg nga may invité samay say live WhatsApp, salatul fatiha ak ci TikTok. Ma ne ko du ma ko def parce que dafa am comité mooy xool ma andi la fii nga dóor leen, maay gàddu responsable bi. Je le fais pas. Gis ngeen mu toog barki démb, jékki-jékki naan làmb ji teg naa si 400 millions. Waaw, boo demee bay mën a teg ku daan ci làmb 400 millions, xanaa nga war a mën a dugg ci Pikine bi wala ci Caaroy bi, xool maire yi nga xam ne yabooy la ñuy toog di jaay ba ngoon di si am bénéfice 1500, nga yëkkati ku ne benn 150 000 sax nga may leen. Yonte dëgg. Dama ni milliardaire buy dem ba taxaw si réseaux sociaux naan képp koo xam ne xam nga kii nu muy daanee ne 400 millions ngi nii. Touba bee mu duggee, ca ginnaaw Touba am na dëkk yu fa nekk amuñu teen. Dina taal otom wala jël cak-cak dem ba foofu ne waa dëkk bii ubbil naa leen teen bii, waa dëkk bi sant ko, gërëm ko, ñaanal ko. Munu ko. Xam nga lu muy def? Ay sarax lay génne, ay paan lay jënd ak cinq saaku ceeb, daal di sotti si ceeb yi bu ne 3 kilos, 4 kilos, def si ay soble, sarax mooy sacrifice yi. Jinne yi yooyu lañ koy laaj pour mën ko jox ay saaku xaalis, mais xaalis yooyu du ko lekk. Léegi yow boo gisee xaalis yooyu ak sarax yu muy def, nga ne hii sama xaalis bi ma doon dem Amérique pour wuti moonin, non, damay dakkal wut visa bi, damay dem fay kii 2 millions pour toog fi ma toog am benn 500 millions wala benn 1 million. Mu ne la tey mu dóor la. Yeewu leen, yeewu leen. Gis naa ko tey mu ne dafa dem Pikine. Xool leen, xool leen vidéo bi, xool leen vidéo bi, xool leen vidéo bi, xool leen vidéo bi, xool leen vidéo bi de. Dama leen di woon rek, tapoter leen rek, man le reste dinaa ko gérer, le reste dinaa ko gérer. Tapoter leen. Xoola, gis ngeen, gis ngeen milliardaire bu kii moo dàq jaay Maam Ndiaye Savon par jour. Xaaral mool leen, may leen ma tuuti rek. Xam nga Maam Ndiaye Savon day génne ay siwo, kii ay booli la yor, ay booli di si def ay garab di jaay Sénégalais, di nax Sénégalais yi. Yeewu leen, xool leen ko fii, milliardaire bee ngi nii, milliardaire. Gis ngeen, Gis ngeen.
Macha Allah.
Lii yëpp pour dóor Sénégalais yi. Gis ngeen. Milliardaire buy jàmb, xanaa mu wut ay nit sax yu koy jàmbal, mais nay na sax fay ay employé, moo koy liggéeyal boppam pour après ñëw dóor leen naan garab la. Sénégalais yéen a ñeme yi, génn leen si lii. Kii bu mu lekkati seen 1000 francs. Ñu si bëri ñu ngi yeewu à travers ñun. Ku si yeewut nag sa problème la. Ku toog naan Kaliphone dafa soxore kii, sa problème la. Man gisuma lu may soxore kii. Man maa ngi France gii toog, moom mu ngi fële toog di leen di door seeni 1000 francs ak seen 2000. Kii awma lu ma ko soxore, awma lu ma ko añaane. Encore une fois, am na nag groupe boo xamante ni ñoo ko nekkal ci réseaux sociaux yi, dañ may live di ma saaga, mais peine perdue. Dootuma leen taf fi di leen saaga, awma seen jot. Saaga bi mooy sarax si, saaga leen ba yëwmal xiyaam. Man li ma nekk dinaa ko nekk. Seen sëriñ bi bu dee mën na, bu leen saaga, nee leen ko sëriñ bi tëjal ñu gémmiñu Kaliphone, ñawal ñu ko waay, wax leen ko ko. Dama koy défier. Lu ngeen di dem di taal TikTok di ma saaga wala di ma xas wala di commentaire, mooy seen patron, mooy seen sëriñ. Man moom laa défier. Moo tax ay jaaraak ay rastaak ay yu kenn xamut. Nee ko sëñ bi Kaliphone vraiment yàpplu nañu, waneel sa doole. Na pattal sama bët bi, sama loxo bi na ko def nii. Salaamaaleykum mënu ko. Seetaan leen. Gis ngeen, gis ngeen, ay paan lay defar di leen di dóor. Gis nga ree bi, foog fekk day ree parce que mu ngi leen di dóor, mu ngi xam li muy def. Gis ngeen, gis ngeen, xool leen. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Ñi ma doon woo ñëpp.
Xool leen, déglul.
Ñi ma doon woo ñëpp démb ba tey di laajte ba xam jooni jooni bi pare na, mooy garab gi dindi cat.
Ñi ma doon woo depuis démb naan ndax jooni jooni bi pare na, garab buy dindi cat. Ana milliardaire ak toog di def TikTok di naan garab buy dindi cat? Un milliardaire, multimilliardaire bay mën a may 400 millions ci làmb. Sama gars yi nag, yeewu leen. Dinaa leen jël, dinaa leen jël, mais seetaan leen.
Def ngelaw seytaane ak bépp xeetu liggéey bu nekk ci sa yaram te bokku ci, pare na. Woote leen 77 348 47 47 wala 77 154 53 53 wala 77 059 31 5. Elimane Gueye, taalibe Serigne Saliou, jërëjëf, kontaan naa ci sa jëmm ji, barke Serigne Touba. Gars yi, Elimane Gueye, taalibe Serigne Saliou, borom Mbuur, jaay ko oto bi, moo ma fayal may raxas sama oto 2 mois, yéemu ci mu jox ma boo.
Milliardaire bu ñuy fayal otom pour 2 mois, milliardaire bu ñuy may ay bon gasoil, dóorkat la, dóorkat la. Yeewu leen bi sabilillah, yeewu yi leen seen waa kër yi. Live bi yéen a ngi 4000 personnes, 200 partage. Partage leen ko seen mbokk yi balaa kii di leen di time. Am na ñu mu jot a time ba pare, ñooñu moom wasin rek a leen dese. Mais ñi mu time agul, ñooñu bëgguma ñooñu ëmb. Dimbali leen ma ngir Yàlla ak yonent bi, dam leen ko ñaan. Partager leen vidéo bi seen mbokk yi. Yéen ñii mu jot a nax moom, yéen moom time na leen ba pare, loolu moom mënatuma si dara. Mais ñii mu time agul, ñooñu laay bañ mu time leen. Yéen ma gën a xam, dimbali leen ba rek, bëgguma mu juutal ñeneen ñi. Ay jooni jooni, xool leen fii.
Plein sama oto yi, Elimane Gueye ma ko seereel fii ak ña Mbuur.
Fall sa king fa tubaarikàlla macha Allah, taalibe Cheikh Ibrahima Fall bi, Amadou Fall Seer Ndiaye biram njëbu ma ca ngay bàyyi naaru déggan. Tey dafa war a def li nga xam ne mooy social fii ci Pikine, indil leen li nga xam ne mooy ay laax, ay ceeb, lépp loo xam ne ci réew mi yéen.
Milliardaire bu dem ba Pikine di def social, di leen yóbbu laax, bu leen lekk laax yi. Milliardaire buy ñëw Pikine di def social, ay conteneeru saaku ceeb a war a wàcc foofu. Kër gu xiif mu jox la benn 50 000, 200 000. Ay laax sarax yi la, bu leen lekk sarax yi ngir Yàlla ak yonent bi. Bu leen lekk sarax yi, ay sacrifice la, baaxut, c'est pas bien. Milliardaire bi yore bantam, wut cinq garde corps, di dem Pikine pour maye ji laax. Moo ko waxal boppam de, pour may leen laax. Waa Pikine xiifuñu, lu ñu doy laax? Un milliardaire dem Pikine di may laax, sacrifice. Du ko yóbbu Almadi de, du ko yóbbu Sacré-Cœur, du ko yóbbu Mermoz, Pikine. Te waaye ngir Yàlla ak yonent, jàpp leen seen doom yi ñu bañ a lekk si laax yi.
Fall sa king fa tubaarikàlla macha Allah, taalibe Cheikh Ibrahima Fall bi, Amadou Fall Seer Ndiaye biram njëbu ma ca ngay bàyyi naaru déggan. Tey dafa war a def li nga xam ne mooy social fii ci Pikine, indil leen li nga xam ne mooy ay laax.
Gis nga li mu sol, tout rouge. Jinne yi sax dañ koy exiger yére yi mu war a sol, tout rouge. Gis ngeen, tout rouge. Yeewu leen, yeewu leen.
Ay ceeb, lépp loo xam ne ci réew mi. Yéen ñi bëgg Maam Thierno Fall The King, jàmbaar jàngi.
Pour votre démarche.
Arrivé Maam Thierno Fall The King.
Xoolal yenn Xoolal yenn suq yi te 16 bi, yenn suq yi.
Fa tubaarikàlla macha Allah, ñëw fi nga.
Xam nga Sénégal nag dafa dëgër. Yenn gars yi dañoo entraîné ba ceene journée 5000, cinq garde corps dañuy dem. Léegi kii doon wax newul gars yi alhamdulilah, le milliardaire ñëw na Pikine pour offrir hôpital Pikine des médicaments. Le milliardaire ñëw na Pikine pour dem école Pikine pour may leen ay table banc. Le milliardaire ñëw na Pikine pour dem mairie Pikine pour xool ku fa amul njëgu kayit juddu ñu may la. Le milliardaire est à Pikine pour vous donner di laax. Yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen, xoolal.
Xam ne mooy Pikine. Nee naa la tey réew mi yëngu, tey Pikine yëngu, ndax ki ñëw Maam Thierno Fall The King, fa tubaarikàlla macha Allah, taalibe Cheikh Ibrahima Fall. Yaa ngi nii li di bàkk li nga xam ni mooy baatu laa ilaaha illallah. Réew mi déglu leen, jàmbaar ji jóg na, jàmbaar ji jóg na.
Milliardaire bi 50 000 la yore. Xaar ma dindi photo bi pour mu leer. Milliardaire bi gaa ngi naan laa ilaaha illallah, li mu yor capital intérêt réuni mu ngi koy joxe. Xool leen, xool leen li nekk si loxo bi. Gis ngeen?
Jàmbaar ji jóg na.
Gis ngeen?
Taalibe
Li mu door nit ñi mu ngi koy séddale. Gis ngeen?
Seer Njaay.
Ana euro yi ak dollar yi?
Li di bàkk li nga xam ni mooy baatu laa.
Ana euro yi ak dollar yi?
Réew mi déglu leen.
Xool leen, xool leen loxo bi.
Jàmbaar ji Jàmbaar ji jóg na.
Gis ngeen? 50 000. Ana euro yi ak dollar yi?
Cheikh Ibrahima Jóg na.
Gis ngeen?
Amadou Fall Seer Njaay.
Gis ngeen? Gis ngeen?
Yaa ngi nii li di.
Milliardaire kay enveloppe lay yor, moom sax du ko téye. Benn kii nekk ci wet bi muy tëbb di joxe, tëbb di joxe. Mais benn 100 000 la yor. Gars yi laay laa mu yëkkat ay 10 000 di joxe pour gars yi filmer ko, dugal ko ci internet. Mooy 100 000 yi mu leen di dóor yi. Waaw, un milliardaire, laa ilaha illallah, doo yëkkati ay huit huit jox ñi di la laa ilaha illallah wala ay jasneer ku ne 10 000. Xool leen, seetaan leen, seetaan leen.
Li nga xam ni mooy baatu laa Ilaaha illallah.
Gisoo?
Réew mi.
Te lii yëpp dañ ko organiser, ay complice lañu. Kii di wax naan réew mi ngi yëngu, lii moo yëngal réew mi. Sëñ bi taxaw di maye 10 000, 10 000, lii moo yëngal Sénégal. Yenn yambari naan laa ilaha illallah, laa soli seeni tiset, xamuñ sax fu ñuy laa ilaha illallah, fu ñu dul laa ilaha illallah. Koo xam ne day jël ay gëlëm di jam rabbu, di jël deret bi di def affaire de lu ñuul, ngeen di laa ilaha illallah. Sénégal du réew. Seetaan leen.
Réew mee ko bëgg.
Toog leen.
Xale yee ko bëgg.
Toogaayu milliardaire bi.
Mag ñee ko bëgg. Ndax social Naxewul.
Toogaayu milliardaire.
Ki yor ay millions, yor ay.
Dégg nga waa ji naxewul, mu ngi jàllale communication ne kii du dóor kat. Yéen a ngi dégg, moom moo ko koy sant. Mu ngi yor ay millions, mu ngi yor ay milliards, naxewul. Mais loxo bi, xool leen lu si nekk, 50 000 la. Xool leen chaise bu mu toog, gis ngeen ko. Lii yëpp lu si jar a filmer? Dóor kat la ba pare dugal ko si compte TikTok am. Jël leen, jël leen, jël leen toog.
Yee ko bëgg, xale yee ko bëgg, mag ñee ko bëgg, ndax social bi muy def ci réew mi naxewul. Ki yor ay millions, yor ay milliards, soxlawul dërëmu kenn.
Dégg nga.
Diaspora bee la bëgg.
Dégg ngeen wax ji, kii yor ay millions, yor ay milliards, diaspora bi la bëgg, parce que xaalis bi muy joxe waa diaspora bee koy yónnee. Am na ku nekk Amérique yónnee na ma capture, 500 000 la ko yónnee. Waaw, ku la yónnee 500 000, laa ilaha illallah, nga jël 100 000 nga joxe, nga def promotion pour ne waa ji ngi may ay 10 000, lekk na 400 000 kële ak ñeneen nit ñu ko contacter. Yeewu leen, yeewu leen, jël leen.
Réew mee ko bëgg, xale yee ko bëgg, mag ñee ko bëgg, ndax social bi muy def ci réew mi naxewul. Ki yor ay millions, yor ay milliards, soxlawul dërëmu kenn. Diaspora bee la bëgg, xale yee la bëgg. Waa jaa ngi, taalibe Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi nii. Réew mee ko bëgg, xale yee. Maam Thierno Fall.
Jël leen, jël leen loxo bi.
Kàlla macha Allah.
Gis ngeen.
Kenn du ko jeex fii la.
Lii nekk si loxo bi moo nekk si loxo bi ba léegi. Dinaa ñëw di ay preuve après ma jël leen. Damay ubbi nii rek, dinaa leen jël. Jël leen lii, xool leen.
Féete jot na foto ab tuñ. Kaay leen gëm ma, kenn du ko wax. Yow yaay def li tax nit ñi gëm la. Jàmbaar jàngoog, waa jàngoog, ki nga xam ni fa tubaarikàlla macha Allah. Taalibe Cheikh Ibrahima Fall baa ngi noonu. Amadou Fall Seer Ndiaye, Biram Njëbu ma jàngaay bay naaru déggen bay Cheikh Modou Moustapha Fall.
Xoola, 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 mu ngi compter xaalis bi. Xool ñaata la joxe gum. Xoola.
Amadou Fall Seer Ndiaye.
Xoola fii, xoola, xoola xaalis bi nu mu koy compter.
Bay Cheikh Modou Moustapha Fall.
Xoola, xoola, milliardaire du compter. Xoola, 30 000, gis ngeen.
Maami.
Mu ngi compter xaalis bi. Milliardaire du compter xaalis. Milliardaire da ngay tëbb di roof di jox, daanu leer laay laay la ngay daanu di yëkkati jox. Mais mu ngi compter, xool lu des ci xaalis bi. 100 000 la woon, joxe na 60 000, compter na, mu ngi des 40 000. Xool leen, seetaan leen, lug leen action.
Taalibe Cheikh Ibrahima Fall baa ngi noonu.
Lug leen.
Amadou Fall Seer Ndiaye, Biram Njëbu ma jàngaay bay naaru déggen bay Cheikh Modou Moustapha Fall, Serigne Cheikh Fall bay.
Gis ngeen, gis ngeen, lem na ko, Gis ngeen, lem na ko, day dugalaat ci poosam. Gis ngeen.
Maam Thierno Fall.
Gis ngeen.
Taalibe Cheikh Ibrahima Fall.
Joxewul 100 000 la woon, joxe na 60 000, mu compté un, deux, trois, quatre, mu ne eh, 40 000 la des, mu lem ko si la naro dépense. Milliardaire ñu lay laa ilaha illallah, xanaa di nga gis battre bi, subhanallah, foofu yëpp taw xaalis. Maa ngi ñëw de, jël leen.
Barki Sëriñ Bamba.
Jël leen sarax bee ngi nii.
Maam Thierno Fall.
Gis ngeen.
Defee lii, sama xel day dem ci Cheikh Béthio.
Gis ngeen.
Cun Maam Bambi Thiam. Nii la doon ko defee Maam Thierno Fall.
Gis ngeen glace, paan, paan ñëpp xam nañ ne paan yoon bu na Sénégal. Paan, benn paan 1000 francs la, benn paan 1000 francs lay jar. Boo koy jënd sa société ba dañ la koy wàññil. Mu yenu ay paanam, jënd cinq saaku ceebam ak ay glace. Lii mooy social. Lii un milliardaire di def social, joxe paan ak glace ak ceeb, mel ni waa Pikine dañoo xiif. Après bu pare mu iri leen naan da doon génnee sarax yi. Lii bu ko génnewul jinne yi day dee, jinne yi la koy génneel. Néew di doole bi nag ñëw di lekk. Xool leen, gis ngeen.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Xoola paan yi.
Ci barke Cheikh Abdoulaye.
Gis ngeen.
Ci barke Serigne Saliou Mbacke.
Gis ngeen.
Ci barke Cheikh Ibra.
Ceeb.
Sa waaji.
Ceeb.
Barke Serigne Bamba. Te Maam Thierno Fall, boo defee lii, sama xel day dem ci Cheikh Béthio cun Maam Bambi Thiam.
Gis ngeen.
Nii la doon ko defee Maam Thierno Fall the King.
Cheikh Béthio ba muy maye ay nag lay maye, ay kër, di takk ay nit ay jabar, di leen may alal. Mais ñëw ba ci Pikine bi, teg say paan, des ci glace ak ceeb. Xanaa boo mënee nga nekk milliardaire, loo koy defee ci paan? Tegal Pikine conteneuru ceeb, dem ci Aziz Ale Ndiaye, mu jaay la 50 tonnes ceeb, nga ñëw kër gu ne nga may ko ñaari saaku ceeb. Loolu mooy milliardaire. Mais lii muy def nii, sacrifice yi lay génnee, sarax si, parce que jinne yi ñoo koy yëgal faaw nga am combien de paan, paan bu ne combien de ceeb, ceeb bu ne combien de glace, muy sarax. Bu doon nit kuy may la, un milliardaire, ay saaku ceeb lay may, ay bidon dëwlin, ay ravitaillement meew, suukar, café. Mais lu tax taamu paan ak ceeb? Jël leen.
Yal na la Yàlla defal jàmm ci barke Cheikh Abdoulaye, ci barke Serigne Saliou Mbacke, ci barke Cheikh Ibra.
Gis ngeen.
Sa waaji, barke Serigne Bamba.
Jël leen de.
Parce que mi ngi séddale.
Gis ngeen.
Ku gis lii.
Xoola ceeb yi.
Lii.
Gis ngeen, gis ngeen.
Paan bu ne ñu def ci ceeb.
Gis nga.
Def ci soble.
Gis nga.
Def ci pombiteer.
Gis nga.
Jox la ndawal nga dem.
Gis nga.
Fa tubaarikàlla macha Allah, nee naa la.
Mooy sarax bi, ceeb, ndawal, soble. Milliardaire buy maye, saaku ceeb ba du ko daj, day taal kaat kaatam, ñëw ba si benn béréb, mu def ko ci maal bi, chauffeur bi wàcc, mu jël saaku ceeb cinq wala huit wala 10, may ko almudoy wala may ko waa jàq ji. Milliardaire buy maye day jënd ay sajaada, dem si jàq ji maye. Milliardaire buy maye day jënd ay micro, ay climatiseur, dem si jàq ji di maye. Milliardaire buy maye day dem si daara ji, xool ne daara bi senge la, mu dem mu tabaxal leen ko, clôtural leen ko, imam bi mu yëkkati lu duun mu jox. Sama gars yi, yeewu leen ngir Yàlla ak yonent bi, yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen. Ah non, yeewu leen.
Ku bëgg a dabe del joxe ay ndab. The King mi ngi séddale ay paan.
Gis nga.
Réew mi war nañoo xam kan may Maam Thierno Fall The King.
Dégg nga.
Ndax dimbali doomu aadama yi rek moo ko tax a jóg.
Dégg nga.
Bu la Yàlla joxee junni, pour sa bopp la.
Dégg.
Waaye bu la Yàlla joxee ay junni, dalaa séddale loo.
Gis nga, xool.
Te fa tubaarikàlla macha Allah, Maam Thierno Fall The King mi ngi séddale.
Est-ce que gis ngeen Maam Thierno lan la teg? Bascule bi, ba balance bi, balance bi ba buy sama ndey, lii moo ko cóolal. Sëriñ bi si boppam moo jël balance bi pour mu peese chaque paan ñaata kilo ceeb la war a am. Milliardaire buy yore balance, xool leen fii, balance bi la yor. Xool leen, xool leen, xool leen.
Ay paan.
Xool leen fii, bu jëlee balance bi lay jël, balance bi, xool leen, jël leen balance bi.
Doomu aadama yi rek moo ko tax a jóg.
Gis nga. Jël na balance bi, gis ngeen balance bi, balance bi, gis nga. Balance bi.
Waaye bu la Yàlla joxee ay junni,
Gis ngeen, teg na balance bi, gis ngeen.
Te fa tubaarikàlla.
Milliardaire bu am jot jël balance di peese ceeb, di xool chaque paan ñaata kilo la war a jël, parce que dañ ko yëgal ni que chaque paan dafa war a am 5 kilos wala 6 kilos. Jinne yi lay liggéeyal loolu. Yow ana nit di saraxe di calculer paanu ceeb bu ne dafa war a am 2 kilos ou 3 kilos? Sama gars yi, nekk leen nit ngir Yàlla ak yonent yi, nekk leen nit, s'il vous plaît. Dañ leen di yee rek, dañ leen di yee rek. Milliardaire buy may 400 millions ci làmb ji, bu ne mën na ku daan mu jox la 400 millions, nga ñëw ba Pikine, ñu war a xaar nga andi ay climatiseur may morgue yi, ñu war a xaar nga jël ay tapis may jàkk yeeg jumaa yi, ñu war a xaar nga jënd ay kay ak ay bic yóbbu ko ci école yi, ñu war a xaar nga jënd ay ordonnance garab dem ci hôpitaux yi may leen. Nga ñëw ba Pikine def sa baas, teg say ceeb, sa pomme de terre, di ko sarax pour jinne yi. Non mais laisse tomber. Gis gis ngeen.
Macha Allah, Maam Thierno Fall The King mi ngi séddale ay Réew mi Thierno Fall ñëw na fi nga xam ne mooy Grand Yoff.
Gis ngeen. Gis ngeen.
Fa tubaarikàlla macha Allah. Wàcce li nga xam ne.
Sacrifice, gis ngeen.
Mbokk yi. Fa tubaari
Ngeen jéggal ñu, ñu tuub te jéggulu. Ñu ngi tuub daal, ñu ngi jéggulu. Xam ngeen ne fa dama ne àgg maa ne àggu buñ sañan li ngeen bëgg ci kër gi yëpp day disponible, waaye Yàlla moo dogal gut ne léppoo lépp mën na disponible. Moo tax ñu ngi leen di jéggulu, incha Allah, ci kàttanu Yàlla yar na dem. Waaye nga xam ne wax dëgg.
Gis ngeen.
Nga xam ne wax dëgg Yàlla ndaka jekk ñun ak ñoom ñoo bokkoon liggéey bi, ñu xam ko, ñu bëgg ko nag.
Déglu.
Mame Thierno Joking mi non, yéen ñi nekk ci TikTok bi ñëpp.
Ndeysaan, gis nga kii di influenceur la, daf ko woone ko defal ma promotion, comme nu mu jëlee Fadam barki démb, jëleen ko ñaa xarañ loo jëlee woon ko ñoom kii nu mu tëddee la ca Amérique, jël na femme bi tamit rafet jikko xaw ma lan. Déglu leen rafet jikko lu muy wax fii. Nee na ñi gëmutoon mu changé leen. Kii kan la dugal ci diine? Déglu leen waxu femme bi, déglu leen.
Mame Thierno Joking mi non, yéen ñi nekk ci TikTok bi ñëpp, je pense que yéen ñëpp a ko xam, ndax nag mu ngi dugal ay vidéo tout le temps, en même temps di def ay live sur TikTok. Mais mu ngi def lu am solo. Xawma yéen a ngi koy bàyyi xel wala bàyyiwu leen ko xel. Amaana bari na nit yoo nga xamante ni sànk woon nañ ci seen àdduna, live yi muy def di leen soutenir, Yàlla xam na ko, ak di leen jàngal, di leen wax ni lii ak lii bu ngeen ko defee Yàlla muccal leen. Non, Yàlla suturaal na leen. Bari na ñoo nga xamante ni jaaruñu woon ci yoonu siraatal mustaxiim. Non, fexe na leen a delloo siwaat ba wan leen ni leen mbaax.
Dégg nga de, nee na am nañu jaaruloon si yoonu siraatal mustaqim, tax na kii tax na ñooñu baaxaat. Kii kan ngeen mës a gis rek mu ñëw na bisimilahi rahmaani rahim, mu jël kooku ñaanal ko, mu ne dugal naa la si yoonu siraatal mustaqim, lu dul di rey ay gëlëm, di sacrifice ay jinne, di ko jox xaalis? Non, Sénégal yàqu na, Sénégal yàqu na. Promotion des dóorkat dëggal.
Ak am solo ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni romb naa live am lu dul benn yoon du ñaari yoon mu ngi koy def. Bari na ay nit yu feebar aussi yoo nga xamante ni jox na leen ay tegtal ni leen nii ak nii bu ngeen ko defee Yàlla suturaal leen. Mais loolu yépp nag dama ko jéllale.
Moo tax xoola femme bi, gis nga ñaari jaaro mi, gis ngeen ñaari jaaro mi, ñoom yii lañ gëm. Xool leen jigéen ak takk ngandi ñaari jaaro yu mel ni mbër. Xool leen lii, yii lañu gëm. Ñaari jaaro yi ay pëndax leen ciy def ak jigéen takk ñaari jaaro, yii lañu gëm. Léegi femme bi keroog gisu leen ko fi yoon mu doon naan sama gars yi salaamaaleykum, dama am malade, ku ma mën a dimbali ngir Yàlla malade bi. King Saliou jox ko xaw ma 1 million. Moom Maam Thierno lu mu ko jox? Xanaa boo amee xaritu milliardaire nga am malade, nga war a mën a taal sa oto ba si milliardaire bi ne ko malade a ngi nii, milliardaire bi yëkkati 10 millions jox la. Nan wante dëgg, nan wante dëgg. Il faut ñu arrêter di defal promotion la médiocrité, parce que ñun dafa am ñu ñuy seetaan. Benn Kaliphone bu fi andoon tey Maam Thierno ni ku aay la, diine la, dëmm la, ñi ma yaakaar yépp ak di may seetlu dañuy dem abonné si moom, dañuy dem jënd si moom ay garab. Bu leen di nangu li ndax xaalis weccet. Aar leen seen njaboot, parce que ñii dañuy dóor seen njaboot, dañuy nax seen njaboot. Logo bi maa ko dindi. Non, dégg naan logo, dégg naan logo bi jinne yi maa ko dindi pour vidéo yi may wane mu leer. Nga naan ay jinne, sama logo ngi nii, yéen wéeru leen nag quoi. Dëggal dof yi sànq ba léegi naan Kaliphone ana logo Kaliphone bi, jinne yi yóbbu nañ ko. Wéeru leen tamit quoi. Man xaaral ma ñëw couper live bi. Maa dindi logo bi pour bu mu leen di woon vidéo bi mu bañ a refléter. Xanaa bu doon mën na na dindi sama logo, na wekki samay bëñ. Oh, yéen mere naa leen, yéen neexu leen yee. Maa ngi dem, non, maa ngi dem. Yéen yàlla na leen Yàlla taxaw. Yéen sëgëm Yàlla sax mun leen dimbali, man foog naa man mënuma leen dimbali.
Waaye li ma si jaaxal, sañse bi da nga koy génne.
Gis ngeen.
Yow de yaa ngi
Jël leen bidon yeegi nii, gis ngeen.
Commande la ñuy préparé.
Yii lañ leen di dóoree.
Li mooy commande démb yi ñu war ko defar tey. Livré ko suba incha Allah.
Gis ngeen.
Gis ngeen cuuraay yaa ngi noonu, jaaxle jeex na yi ak joni.
Cuuraay jaaxle jeex na. Xam nga Sénégal gu dëgër gee, Sénégal gu métti gee, boo fa tegee ne cuuraay jaaxle jeex na, da ngay gis nit yor capital inter réuni 20 000, ne sama 20 000 yi bàyyi ma jënd ci ko cuuraay jaaxle jeex na. Bu ko defee mu ngi xaar yi benn 1 million wala 2 millions, sa 20 000 yi nga amoon as tuut sey na, dem na. Subhanallah. E waay Yàlla sunu borom, luñ la def? E waay Yàlla sunu borom bi sabilillah, Yàlla maa ngi lay ñaan changel sama xelu sénégalais yi nanu yeewu. Cuuraay jooni jooni, cuuraay jooni jooni bu amoon, américains yi ñoo koy trouvé. Te américains yi duñ ko jaay, dañuy toog ci télé bi daa dina yaa un cuuraay de jooni jooni yi, gars yi dem wuti ji ko. Kii bu dee milliardaire la, Yàlla may na ko xam-xam, am na ay milliards, mu gis Sénégal gu dëgër gii, bu demee ba gis garab cuuraay jooni jooni, waxuma bu mu ko jaay de, mais bu koy jaay na ko jaay butéel 1000 francs, dimbali tous les néew di doole. Mais ay bouteille 50 000 francs lay jaay. Il cherche de l'argent.
Ñu ne ñoonte dëgg, il cherche de l'argent. Moom am na milliard ba pare, moom moo ko wax, moo ne milliardaire la. Waa man Kaliphone, nan laay amee ay milliards? Nga xam ne milliard lakk jeexalu ko. Yàlla may ma xam-xam boo xam ne am naa garab boo xam ne day dimbali sama mbokku sénégalais ñu jóg si toroxtànge. Mais bu ma ko defaree ba pare, ma jaay garab 1000 francs, parce que boîte yi lu mu dee mu koy jënd 500 wala 200, fayoo impôt, fayoo dara. Même bu dee damay fay impôt si sama milliards yi, ma fay ko ci impôt bi pour dimbali sénégalais yi ñu génn ci galère, génn ci coono. Mais mu jaay ko cuuraay 25 000, bouteille 50 000. Ñaata nit ñooy jënd 50 000? 10 personnes 500 000 la, 100 personnes 5 millions. Kii yéen a tax mu riche. Bañ ko yóbbee barki démb brigade de recherche, ba waa gendarme yi ñëwee si moom, lu ñu fekk ci moom mooy 30 millions, mooy xaalis yu mu leen di dóor yi. Xaalis yu mu doon wane yépp, lu mu wax mooy bu ngeen gisee ñu bàyyi ko, c'est de la magie. Loolu nag kenn du la si tëj, parce que ñëpp xam nañ ne magie am na.